Bismillah, asalaamaaleykum. Kon mbokk yi, ñu fàttaliwaat na ba tey rek ñu ngi ak yéen ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag ñu jël téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Subbaan. Tazawudu Subbaan di yóbbulu waxambaane ila ittibaail maliki dayyaan, jëm ci topp Yàlla mi nga xam ne mooy malik, moom lépp rek ak ñëpp ak fépp, te mooy itam ad dayyaan ki nga xam ne wax na ne laa yudii'u ajral muhsinin, nga xam ne lépp lu nit jëf rek ëllëg dana ko delloo, du sànk ji fi kenn. Mu jàngale ko ni nga xam ne ni la jàngale woon tasawudu sixaar, nga xam ne ñetti bunt rek la, muy imaan, islaam, ihsaan. Bunt bu njëkk bi mooy imaan, mooy jàngale gëm Yàlla ak lépp lu ci aju. Buntu ñaareel bi mooy islaam, mooy jàngale ndigali Yàlla yi nan lañu koy defe. Buntu ñetteel bi mooy ihsaan, moo lay jàngal ndigali Yàlla yooyu ngay def tam ana nan ngay def ba def ko ngir Yàlla rek, ba Yàlla nangul la ko, te mooy def ko ngir jëmmi suñu borom. Su ko defee nag du tey am na ay faslun ci biir ngir teqale wax yi, waaye jëmmi bunt yi moom boo koy xool daanaka ñett yooyu rek la. Kon bismillah. Mu ne bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mubarakul ibtidaai maymunul intihaai, awnaka ya muinu wa bika nastainu. Sëriñ bi tàmbalee ko ci bismillahi, ci tudd turu Yàlla la ñuy tàmbalee. Yàlla mi nga xam ne arrahman moom mooy Rahman te itam mooy rahim. Allahu mooy turu Yàlla, nga xam ne buñ la laajee Yàlla mooy kan, moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Allah, mooy ismu zaati yi, mooy turam. Waaye nag Rahman ak rahim tam ay melo la ci moom, mooy tur la yoo xam ne turi melo la, ay sifa la. Moo tax mu wax allahu rahmaanu rahim, mooy Yàlla mi nga xam ne moom mooy Rahman te itam mooy rahim. Kon ñi ngi tàmbalee suñuy wax ci tudd turu Yàlla mi nga xam ne moom mooy Rahman te itam mooy rahim. Rahman di tegtale yërmande ci suñu boroom subhaanahu wa taala, yërmande ji itam di yërmande joo xam ne daf koo matale ci lépp lu mu bind. Yërmande yi Rahman am na ci cër. Rahim nag di yërmande joo xam ne moo làmboo njëggalam, mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm. Wax ci alquran ne wa kaana bil muminina rahiman, nga xam ne ci lañuy jéggale suñuy bàkkaar ngir ñu mën a dugg aljanna ëllëg yowmal xiyaam, ndax doomu aadama moom matul. Wa salla, Yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe moomu la wax ne Yàlla na dolli tedd nga ala sayidina, ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, muy Muhammad Rasulullah. Kooku turam mooy Muhammadin, Muhammad. Wa sallama, te dolli ko musal, tasliman ak musal. Mooy Yàlla na Yàlla dolli tedd nga ci suñu sang Rasulullah. Mu ne nag mubaarakul ibtidaa yi, lii lu ñu barkeel ji ab tàmbali la. Maymunul intihaa itam maanaam moom rek la yore, mooy lu ñu barkeel ji ab yemukaayam la. Mooy mbir la moo xam ne njëlbeen gi am na barke, mujjantal gi itam am na barke. Loolu nag ci sëriñ bi rek lañu koy dégg, ndax li nga ëpp a gis ci boroom xam-xam yi mooy ko def la mu def, moo xam téere buy jàngale fiq la wala muy lu mu def muy beneen téere bu jëm ci leneen lu mën a doon. Li nga ëpp miin mooy ku defu téereem ba ci mujjantal ga muy ñaan Yàlla naan Yàlla, Yàlla na nga ñu ko nangul, Yàlla na ñu ko Yàlla nangul. Moom nag bi mu téyee bopp xalimaam rek la wax ne lii nag nañu xam ne fii may dale ba fa may yem lépp la Yàlla barkeel. Kon lépp la Yàlla nangu, waaye yëmut ci nangu ko, waaye dafa barkeel lépp. Moo tax mu ne mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai, lu ñu barkeel ji ak njëlbeenam la, barkeel itam ak mujjëm. Mu jàll wax ne aw naka ñoo ngi sàkku sa ndimbal, yaa muinu, yow aji dimbalee ji, muy sunu boroom. Wa bi ka te ci yow rekk nag nastainu la ñu sàkkoo ndimbal.
Sa boroom nga wax loolu, da nga ne ko ñoo ngi sàkku sa ndimbal, yow mi nga xam ne xam nañ ne yow rek yaa am ndimbal, te itam sàkkuwuñ ko nag ci kenn wala ci lenn lu dul yow. Wa bika jooju maanaam moom lay indi ci nastain, wa bika ci yow rek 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 nastain la ñuy sàkkoo ndimbal. Mu jàll wax ne yaqulu ajisul baraaya al muftaqir ila ilahi al ganiyi al muqtadir. Yaqulu dana wax kan ajisul baraaya, ki gën a lott ci mbindeef yi, al muftaqir ki aji aajowoo lool, ila ilahihi jëm ci boroomam bi nga xam ne alganiyu moom mooy ki doylu, ki aajowul kenn, waaye al muqtadir mooy ki am kàttan nga xam ne lottul ci kenn, lottul ci lenn. Sëriñ bi loolu mu wax foofu lu am solo la. Dafa jël ak lot ak néew doole askanale ko boppam ngir xam ne ab jaam la. Daan na jaam bi gën a lott ci jaam yi te aaji woo boroomam lool ba mel ni mënu koo ñàkk, moom mooy ki nga xam ne moo jëm ci boroomam bi nga xam ne moom moo nekk alganiyul muqtadir. Alganiyu borom bi nga xam ne moom moo aajowul kenn, al muqtadir mooy boroomam bi nga xam ne moo am kàttan ci lépp. Kon ki gën a lott ci mbindeef yi moo wax, te mooy ki nga xam ne neen daa aajowoo lool jëm ci boromam bi nga xam ne moom aajowul kenn te lottu ci lenn. Baatub nag muftaxir nga xam ne dellu ci baatub faxiir, ku ñàkk. Nit ñoom liñ ci gën a miin rek mooy ko làmb jibaam te daju ca weccet, mooy ku amul xaalis. Waaye ñoom nit Yàlla yi faxiir boobu jubluwuñ ci rek ñàkk weccet ci sa poos, waaye aajowoo gi mooy seen borom, aajowoo seen borom lañ ci jublu. Mooy koo xam ne dafa bëgg a jege Yàlla, dafa bëgg a yëg Yàlla, dafa bëgg a am ngërëmal Yàlla, aajowoo lool boromam ba mel ni ku ko munta ñàkk. Ñoom loolu lañ jublu ci baatu faxiir bii mu ne al muftaxir, ki nga xam ne dafa aajowoo lool ila ilaahi jëm ci boromam. Kooku Muhammadun mooy Muhammad, loolu tuuru sëriñ bi la. Ibnu cheikhihi, ki di doomi sëriñam, ki nga xam ne maanaam baayam moom mooy sëriñam, Muhammadin te mooy Muhammad. Kenn ku ne xam ne ne waajuram moo ko toq ci wàllu lislaam, xamal ko, def ci moom lu bari njëkk muy egg ci jokk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon waajuram la, waaye nag sëriñam la. Moo tax ma ne Ibnu cheikh yi, ki di doomi sëriñam, ki nga xam ne baayam moom mooy sëriñam. Wuqi Yàlla na fegal ko fi daare ni ci ñaari kër yi kulla nakadin wépp tiis. Mu ne waajuram woowu Yàlla na ko Yàlla fegal wépp tiis ci àdduna ak àllaxira. Li wax nag mooy xamdan liman qad manna bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi, musalliyan ala allasi aataana al imaana wal islaama wal ixsaana, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Mu ne li mu wax mooy xamdan, mi ngi cant ak cant, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne xadd man na moo ñu xéewale bi tawxiidi ci gëm ko ak wéetal ko, wal fiqhi ak xam lañu war suñ digganteeg moom te def ko, wat tasawuf yi mooy ak sellal ba lu ñuy jëf jëmmam rekk tax, tasawuf bi nga xam ne moom la melal ne almajid bi aji tedd. Nee na mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu indil imaan, islaam, ihsaan, Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu xam ko, gëm ko, may ñu itam ñuy jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem, loolu mooy islaam. Ihsaan mooy loolee ñu ciy def lépp ñu ciy sàkku rek waaw góor ju bàyyi ko ci moom. Kon tawxiid day dellu ci imaan, fiqh boobu day dellu ci islaam, tasawuf day dellu ci ihsaan, te moom la lay tuddalaat ci bayit bi nga xam ne moom nga jëm. Moo tax mu ne musalliyan mi ngi julli nag alal la si ci yonent bi nga xam ne aataana moo ñu dikke, mooy moo ñu andil al imaan, imaan muy gëm Yàlla, wal islaam ak islaam muy nangoo jëfe ndigali suñu borom yi, wal ihsaan ak sellal ko ba lépp luñ ci def Yàlla tax. Mu ne kooku nag muy julli ci moom di ko ñaanal, sayidina mooy suñu sang, Muhammadin mooy Muhammad. Ñaan gi la wax ne wal aali ak i ñoñom, wa sahbihi ak i sahabaam, Fil xaali ci lu teew, wa al maali ak ca dellu ga, muy àdduna ak àlaaxira. Fil xaali wal maali moom da nga dégg sëriñ bi di ko wax lu bari ci ay mbind ba ci sax xasida yi, waaye mi ngi ci jublu rek li teew muy fii ci àdduna ak fa ñu jëm ëllëg. Mu ne haza jàppal lii. Mu ne wa atlubu maa ngi sàkku minal mën naa ne ci Yàlla mi nga xam ne mooy mën naan, mooy xéewalaa kon bu mag bi, nazman aw way bihi wow nekk na ci moom saadatu shubbaani texeg waxambaane yi. Nee maa ngi sàkku nag ci Yàlla mi nga xam ne ku am ndimbal rek moo la ko jox, defal ma tawfeex yi ma mën a def téere bii ma bëgg a def, muy way yi nga xam ne dama bëgg mu làmboo texeg mboolem waxambaane yi ci bu ñu ko toppee te jëfe ko. Nazman mu nekk aw way woo xam ne murattaban lu ñu toftale la ala abwaabin ci ay bunt salaasatin yu di ñett. Ñu ne way wi rek dañ koo composé ci ñetti bunt, tuuf di yooyu dana eggale ila sawaabi jëmi ci jub ga, nga xam ne ki ko topp dana ko orienté yóbbu ko ci ak njub. Bunt yi mooy ñetti bunt yooyu ma la wax léegi rek, mooy iman, islam, ihsaan. Mu ne nag sàmmaytuhu tudde naa ko tasawuda subbaani, yóbbulug waxambaane yi, ila tibaail maliki jëm ci topp buur bi addayaani bi fayaa ko muy sun borom subhaanahu wa taala. Maa ne maa ngi ko tuddee tasawudu subbaan, nga xam ne ab yóbbal la ci waxambaane wi, mu yóbbuloo ko ci dundam. Mooy bi ngay door jóg di tàmbali xam-xàmme di dugg àdduna, day bëgg nga def téere bi mu nekk sab yóbbal, ndax boo ko jàngee da nga xam li la war sa diggante ak sa borom ci lépp luy ay ndigalam ak lépp luy ay tereem, parce que defee nga war caa taxaw na nga ca war a taxawe ngir la la sa borom dig nga mën caa jot, lam ci digg ci mucc itam loolu lépp nga mën caa mucc. Kon ab yóbbal la bu ab solo ci ndaw,